Visé wuñ ci loi 2016, loi 2018 sur la lutte contre le blanchiment de capitaux et le financement du terrorisme lañ ci bind, mais waxuñu bu 2016. Xam nga loolu yëpp tappale la, parce que loi booy modifié da ngay fàttali loi bi ko jiitu. Kon loi 2016 boobu la ñu war a wax, waaye boobu dañ ko doon nëbb muy benn. Waaye lan lañ ci yokk? Mooy ci code de procédure civile dañ ci yokk dooleel procureur ak juge. Ku wax procureur nag xam ni kii fi nekk di sëñ Bassirou Gueye, li mu yor déjà ci doole ñu jox ko ko musiba la, parce que procureur Macky la, daf fi nekk pour tëjal Macky, ku Macky bëgg ñu tëj ko. Waaye nga dolli ko ay pouvoir yoo xam ne yokk li ñuy wax pouvoir de confiscation, mooy tey mun na nangul alalu ku ko neex. Te li loi bi njëkkoon wax sax ne dañuy nangu lenn ci alal bi parce que li ci des dañ koy bàyyi njaboot bi, nee nañ léegi may nañ ko lépp, mun na koo nangu. Ñaareel bi, ñu ne may nañ leen ay pouvoir de perquisition yoo xam ne yu ëpp la, mooy tey mun nañu débarquer kër ku ne saa su ne, sans pour autant sax ni ñu ko doon defee mooy dafa war a am kooku dafa war a d'accord ci loolu, mu ñëw débarquer fa à tout moment, daal di perquisitionner kër gi, ñu fouiller kër gi yëpp, wëlbati say bagage, naan dañuy seet ay preuve. Ñetteel bi, ñu ne may nañ leen ñu mun a mettre sénégalais bu nekk sur écoute. Écoute yi nag, ñun ñëpp xam nañ ni écoute yi am na ba noppi. Fi mu ne nii nag dañ ko bëgg a fësal, nëbbatuñu. Mooy ku leen soob tey ñu ne diw mii njot nañ ni terroriste la, daal lay mettre sur écoute. Looy wax ak sa soxna, looy wax ak say xarit, looy wax ak sa avocat, ñëpp ñu boole leen ci mbir mi ne dañ leen di déglu. Yooyu réew bu ñu bàyyi mu am fa, musiba am.
Mais président, est-ce que tamit bàyyiwuñu xel ci ak yenn actes yi nga xamante ni aussi dinañ ko di nemmeeku, maanaam acte de vandalisme yooyu yu ni mel yi nga xamante ni au moins
Waaw, xam nga, déedéet, déedéet, xam nga loolu mi ngi woon déjà ci code pénal bi. Acte de vandalisme yi mi ngi ci code pénal bi. Code pénal bi sanctionné na ko ba pare. Lan moo waral ñu bëgg ko jëlee foofu yóbbu ko ci terrorisme? Xam nga terrorisme mooy lan? Mooy ku jóge fële takk ay bombam, ñëw plaqué ko ci kaw nit ñi parce que dafa ne nii nii la ñu war a doxale. Loolu mooy terrorisme. Mais revendication politique mun na jël forme bu ne, mais su amee forme bu ëpp moo tax code pénal daal di prévoir des articles, article 72 ba 84, article 84 ba et cetera, ne lii appel à insurrection, lii nu mu tudd, débordement yi am ci manifestation bu ne nag, mu wax ni nii lañ ko war a doxalee, lii mooy daan bi. Lan moo tax ñu bëgg ko jëlee foofu ne dañ ko yóbbu ci terrorisme? Foog nga ni ku manifester, étudiant bu manifester ko ne kontaanul, mer, génn baare yoon bi, taal oto, kooku terroriste la? Loolu mooy définition terroriste. Kon du ñun waxuñu impunité. Lu am rek am na lu ci yoon wax. Fi mu toll nii am na ay daanu ci. Ban besoin la Macky Sall am ba seet li nga xam ne tey mooy li gën a diis ci crime, nga xam ne àdduna bi yëpp da koo ragal, nga ne loolu léegi mooy terrorisme? Ça veut dire que sénégalais bu ne tey terroriste la. Ki génn sax, ki organiser tey sa gàmmu wala sa màggal, ñaanuñu ko Yàlla problème am fa ba ay nit jaxasoo, nee nañ terroriste nga, ndax dañu ne débordement bu am ci manifestation. Loolu, est-ce que sénégalais war nañ ko nangu? Kon mbir mi du ay bëgguñu, waxuñu impunité ci kenn. Lépp lu nit def te loolu jaarul yoon, am na lu ci yoon wax ba noppi. La ca bees mooy dañoo jël loolu yëpp nag ne léegi dañ koy dugal ci terrorisme, mooy ku ko def, yow ak Oussama Ben Laden yéen a yem, yow ak nu mu tudd, État islamique yéen a yem, yow ak yow ak yow. Est-ce que loolu yow mën nga ko nangu? Étudiant bi manifester wala homme politique bi génn def rassemblement am, kooku ak ñooñu ñoo yem.
Donc retrait loi bi ngeen di xaar?
Loi bi moo tax dama ne opposition, loi bi bu fi kenn toog sax naan da ngay def ay amendement ak ay, parce que loolu da nga leen di fulal. Loi bi dañ ko war a retirer, projet bu bees bi. Bu ñu génnee ci loolu nag, dañu war a attaquer l'ancienne loi bi fi nekkoon ba pare bu 2016. Dañ ko war a attaquer pour inconstitutionnalité, parce que c'est une loi inconstitutionnelle. Loolu mooy wax ji. Ñun loolu la ñu ñëwoon bokk ak opposition pour doole leen. Malheureusement waxtu julli jumaa dem na.
Sa jàppante Beeg Mbéri.
Sa jàppante ak Mbéri Sylla.
Waa, xam nga forme terrorisme rek la. Xam nga assemblée bi, damay wax sénégalais yi nii, boo gisee sama tànk néew ci assemblée bi, ay at a ngi nii li ñuy dund ci assemblée, ñun ak ñoom ñoo ko xam: saaga yi, xaste yi, yuuxoo yi. Waaye yooyu yëpp mën na jàll. Tanit ak nu mu tuut tuut, kilifa lañ ci réew mi, ndax ñi ne fii yëpp ci assemblée bi, gëw ma ni am na ci ñaar ñett yoo xam ne tey am nañu mbébét ni 2024 bëgg nañu yor réew mi. Kon man mi am mbébét boobu te bëri sénégalais yoo xam ne xoole nañ mbébét yooyu, dafa am lu ma war a moytu. Moo tax mënuma bàyyi mandat député bi, parce que ñi ma wóolu ba bëgg ma ñëw assemblée jox nañ ma ko.
Waaye mënuma permettre sama bopp di ñëw assemblée, ñu may provoquer wala ñu naan dañuy dal sama kaw. Muy mbir moo xam ne équilibre mooy ut la. Ñu bëri dañ naan Sonko bëriwul tànk assemblée, waaye su ma dul woon téye sama bopp fii ci assemblée bi, parce que loolu seen pexe la. Dañu ne waa ji su ñëwee te ay ndigal yu ñu leen jox la, bu ñëwee provoqué leen ko, attaqué leen ko, xeex leen ak moom, bu ko defee Sénégalais ne Sonko ngi xeex assemblée, comme ça ngeen kase image am. Loolu nag boobu ba léegi ñu ngi koy moytu, waaye loo gis am na fu mu yem. Tant que yaa ngi may xas, yaa ngi may saaga, yaa ngi may tëb, dinaa tënk sama xol muñ ko. Waaye nga ñëw ne danga may attaqué physiquement, wax dëgg Yàlla tollooguma foo xam ne gis naa góoru Yàlla goo xam ne ak noo munti toll di nga ñëw attaqué ma physiquement, ma seetaan la. Comme ñoom nag recrutement nervi ak terroriste mooy seen spécialité. Kenn ci ñoom nga xam ne yàgg na maa menacé fu ne, ñëw na tey essayé. Yàlla def na duma naa ko, futti naa ko, fekkewul sax séance bi. Loolu gënalu ma woon ni ma ko waxee nii, waaye loolu message rek bu ñu leen di envoyé, parce que monopole de la violence kenn yoru ko, te fii koo fi laal mën na la def lu ëpp loolu. Kon ma seedeloo Sénégalais yëpp ni ñëw naa assemblée pour def sama liggéey, ndax lii circonstance exceptionnelle la woon. Su du woon loolu, man li may defee sama liggéey assemblée mooy lu ma gisulul yoon dinaa bind gouvernement bi question écrite. Bu gouvernement bi tontoo, ma woo presse bi ne askan wi lii moo fi am, lii du yoon. Mais dama doon éviter di ñëw fii parce que li fi nekk ci député majorité, nite dafa nekkul ci ñoom, la ci ëpp bokk, ndax ñëw sa collègue di wax nga jóg di yuuxu, di saaga, di xaste, loolu dafa rafetul. Mais loolu mooy mission bi ñu leen sant. Loolu yëpp nag ñu ngi koy muñ, di ko muñ ngir Yàlla, di ko muñ ngir askan wi nga xam ne am na bët bu ñu xoolee. Waaye attaque physique moom du ma ko nangul kenn ci àdduna, parce que yaram yaram dong la. Looloo fi xew, ñu ngi koy jéggalu Sénégal yëpp, waaye lu mun loon ñàkk. Jërëjëf.
Merci.